Très réduit. Nga ñëw Arena, Arena kenn mënul wax waxu ñëw par intérêt, bien que maa ngi gis ay vidéo benn waaye taxaw naan dañuy fay 5000 5000, mais dëkk bi dafa neex quoi. Da ngay taxaw fii naan eh Mouhamed mi ngi joxe fee 5000 francs, mais mi Mouhamed mi ngi joxe 5000 francs, demal nga photo 5000 wala nga filmer, nga jël benn nit koo xamante ne sax même bu nekkee sax da ngeen di cinéma. En fait na ngeen ko teg ci yoon quoi. C'est-à-dire ngeen dem wut ay acteurs, kenn ki ñëw ni waaye génn benn 5000 francs ni encaissé naa 5000 francs yi waa Pastef ñoom ko jox pour ma ñëw ci seen meeting. Donc tey boo ñëwee Arena, loo xamante ni nee nañu dimanche la, samedi seen congrès bi nga xamante ni militants yi amuñu woon accès ci fi ñu ko doon defee. Xam nga militant lu ñu def, ñu ci bëri dañuy dem ci stade bi nga xamante ne mooy Arena ba, dañ fa dem toog. Samedi laa wax de, dañ fa dem toog toute la journée di waajal le dimanche. Li war a démarrer à 15 heures, te Sénégal boo ñëwee 15 heures mooy 17 heures, 11 heures midi salle bi fees na. Loolu aussi ay image la yoo xamante ni kenn du ko werante. Ñi nekkoon ci biti fees dell, ñenn ñi il a fallu que ñu mën a def ay pexe pour mën a dugg ci biir, am accès ci biir. Moo tax nag loolu appel la bu may lancer à Ousmane Sonko pour des raisons de sécurité, na bàyyi arena bi dem ci espace bi nga xamante ni moo gën a yaatu, parce que panique mën na fa am, nit ñi dañuy bëgg wala li leen ak leen mën na fa am, te boobaa peut-être pour ñu mën a organiser ay secours dina xaw a jafe. Yàlla bu loo mayee yenn dayo yi, am na foo xamante ni war nga fa mën a jóge. Arena bi ñëpp xam nañu Ousmane Sonko xajul fi. Ki wax rek te Yàlla tax. Après nañ ni woy Pape Makhtar Pastef la, d'accord, ñu ngi ci ay catégorisation, man je m'en fous. Mais Sonko bu mu demati Arena, loolu moom nañ ko teel a kii. Le président de la République wala keneen bu demander autorisation pour dem Arena, dañ ko ne Ousmane Sonko, yow ak waa Pastef, stade Léopold Sédar Senghor ngeen xaj wala ci bayaal yi, mais Arena moom xajatoo leen fa, parce que réellement boo xoolee nit ñi fa nekk ñaanuñu ko Yàlla, et heureusement ba musiba am fa. Mais bu amoon panique wala dara am fa, mais musiba moom fay am, parce que en fait voilà, nit ñi fa nekkoon dañu ëpp li nga xamante ne mooy capacité, parce que nekkuñu woon seulement ci grande yi, dañ nekkoon ba nekkoon ci alentour yi. Alors tey jii ki nga xamante ni pour mu mën a am place dafay dem la veille, kooku dooni dafa dem par curiosité, parce que koo gis na Sonko, gisaat ko, gisaat ko, gisaat ko, doo fa ne aussi dafa dem par intérêt. Donc bu demul par curiosité, demul par intérêt, troisième bi kese moo war a ñëw, mooy dafa dem par conviction. Te cette jeunesse là ak le peuple de Pastef, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci stade boobu, koo ci gis nga ciy gis ay mag, gis ci ay xale, conviction, gëm-gëm moo ko yóbbu ci arène boobule. Du 1000 francs, du 2000 francs, du 3000 francs, du aussi parce que dafa bëgg gis ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, mais yaakaar la, conviction moo ko fa yóbbu. Donc tey ñenn ñi bu ñuy mobiliser, parce que en réalité looloo jafe, mobiliser ay nit ñoo xamante ni intérêt moo tax nga leen di mobiliser, loolu yomb na, mooy mobilisation payante yi, dem université xëcc fa ay bus yu dul jeex, teg 3000 3000, boy yi bu ñu xoolee ni defuñu cours. Man mii nekkoon naa université, bu ñu xoolee ni defuñu cours, wala nga dem sa koñ, ñu ne la ok, bus bi fee la jëm, 3000 3000 ak benn chandise ak benn lu mu tudd benn canette. Boo xoolee ni defoo dara, mais da ngay dugg ci bus bi dem sa yoon, dem taxaw fa 2 heures de temps, 3 heures de temps, nga encaisse sa 3000 francs dem sa yoon. Donc mobiliser nekkul lu jafe en soi, mais mobiliser ay nit ñoo xamante ni conviction moo leen fa indi, loolu moo jafe, te loolu ñu ko mën dañ leen di compter ci réew mi. Bu ñu tegee fële curiosité, teg fële li nga xamante ne mooy intérêt, indi ay nit parce que tout simplement dañ la gëm, loolu ñu ko mën ci réew mi bëriwul. Léegi nag bu nekkee da nga bëgg a jël jàngat li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko réussir, nga jël ko ni ko da nga koy jàngatee ci ay jàngatu par parloo.
Ni way stade bi yomb naa feesal, way dafay amalgame, Youssou Ndour da koy feesal, Ablaye xaw ma lu mu tudd, ay chanteur dañ koy feesal, ay lutteurs sax mën nañu ko feesal soit. Mais attention, mais ñiy dem ci Youssou Ndour bi dañuy fay seen xaalis, te ñooñu di dem ci Youssou Ndour bi, di dem ci sport bi, di dem ci feneen ak feneen ak feneen, mais ñoom bëri na si ñoom ay militants wu Pastef nañu, militant wu Ousmane Sonko. Démb sax am na ku daanu, mais ci pet la daanu, kenn yëgu ko. Boy Niang daanoom bi kenn yëgu ko, daanu na 2 heures de temps wala 3 heures de temps après, kenn yëgul nit Boy Niang daanu na, parce que tout simplement événement bi. Te lan nañ doon wax ci làmb? Làmb da doon am. Imaginez Boy Niang Reug Reug, combat boo xamante ni def na 2 ans ñi ngi wax ci combat bi, ñi ngi wax ci combat bi, ay annulation, ainsi de suite. Combat boobu meeting bi da ko lekk, kenn waxul ci combat bi. Man dama toog ba si yàgg ma ni waa attention, mais Reug Reug ak Boy Niang seen combat war na mën a jeex, kan moo gagné? Après si laa xool ci internet bi, gis ni que Reug Reug moo mujj daan ki nga xamante ne Boy Niang. Man ko Boy Niang de heureusement daanu na, waaye ñu bëri yëgaguñ ko. Ñenn ñi peut-être ci guddi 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 gi si nañu doo koy yëg ni ko Boy Niang daanu na, parce que tout simplement ñii di dem ci combat yi, di dem ci concert yi, di dem feneen ak feneen ak feneen, mais dañu am gëm-gëm. Mën nañu dem fo comme ñëpp, dem seetaan ñi làmb, dem seetaan ñi football, dem seetaan ñi lu la neex, mais bu leen seen wàllu pas-pas woowee, li nga xamante ni moom ñoom jàpp nañ ni lii nii lii jëmal réew mi kalam la, dañuy teg seen distraction yi de côté, dem ci li nga xamante ni mooy l'essentiel. Donc attention, ne dites pas que ni way lu mu tudd chanteur bi, lutteur bi mën na feesal fii. Non, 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 feesal fenn par conviction, pas par distraction, pas pour écouter de la musique. Ndax demoo fa di déglu ay way yu neex, demoo fa di dégg ay voix yu neex. Li nga fay dégg mooy wàllum politique, ay propositions et des contre-propositions ak message yoo xamante ni dañ ko adressé ñi nga xamante ni mooy seen ay militants. Donc ku fa dem da nga convaincu. Ngay gis ay nit ñoo xamante ni ci même jour bi nañu jóge Kaolack delluwaat ci même jour bi, ñii Ziguinchor ci même jour bi delluwaat ci même jour bi. Tey jii am na ñoo xamante ni ñi ngi seeni bureau te démb ñi ngi woon ci gradin yi. Mais loolu bu amee, da ngay toog nga jàngat ko lucidement, nga ni pourquoi un tel Ousmane Sonko mii, lan moo tax muy am cette attractivité, lan moo tax nit ñi jox ko nopp? Ndax du bayre bukki, du sëriñ, du gàllaaj. Sëriñ bu mënoon defal Ousmane Sonko lii mu am, mu defal ko boppam, nit ñi di ko daw, wala mu defal ko njabootam, mënul ne, c'est pas possible. Li ñuy naan c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Léegi nag lan moo waral sénégalais yi topp Ousmane Sonko? Bu nekkee homme politique na, équation boobu ngay jéem a résoudre. Ci discours bi la, ci parcours bi la, ci taxawaay bi la, ci lan la? Te en réalité ci discours bi la, ci taxawaay bi la, ci parcours bi la. Li tax mu doon ci discours bi, voilà quelqu'un koo xamante ni nekk na 2 ans au pouvoir, ni muy waxee ba mu nekkee ci kujje gi noonu la waxee ba mu nekkee ci pouvoir bi, ba ñenn ñi sax di naan non, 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 langage bi muy utiliser kii, c'est pas un homme d'État. Mooy seen terme yooyu rek bu ñu bëgg sëlëm askan bi leen naan ay un homme d'État, ay un républicain, mooy seen yooyu rek yi ñuy wax, waxum complexe yooyu. Te doo leen laaj lii lan lay signifier ak fan nañ koy jàngalee, fan nañuy former homme d'État. Loolu la yëpp doo leen ko laaj ba ñu tontu la. Xanaa doo leen ni fu ñuy former homme d'État, ñun la ENA. Bu nekkee ENA nañuy former homme d'État, kon yaakaar naa Ousmane Sonko homme d'État ndax ENA la jóge. Mais si ay caaxaan kese nañu ne. Ousmane Sonko nekk 2 ans au pouvoir, nekk le chef du gouvernement, le chef de l'administration, ci discours am amul lu changé. Booy déglu Ousmane Sonko opposant, nga koy déglu au pouvoir, da ngay mel ni da ngay naan mais attends, kii même nit bi mooy wax wala bande bi dañ ko replayer. Loolu di constance ci démarche bi. Ñu gis ay actes yoo xamante ni posé na ko, Bu waree dem ci ay activités politiques, mu jël sa sécurité privée, jël ay oto boppam ak ay oto partim, def cortège am, dem ci ses activités politiques. Bu waree def mbirum état, mu def mbirum état. Loolu aussi nit ñi bàyyi ci xel, toog di xool ba tey constance. Mais taxawaay bi, démb da nga doon bañ, tey jii nga arrivé au pouvoir, est-ce que da ngay bañ ba tey wala da ngay jéem a nooyal? Ci reddition des comptes, Ousmane Sonko li mu ci waxoon daaw moom la ci wax ren. Ci martyrs yi ak injustice yi nga xamante ni sénégalais yi subir nañ ko, li mu ci waxoon daaw moom la ci wax ren. Ci wàllum souveraineté, moom sa bopp, li mu ci waxoon daaw moom la ci wax ren. Ci wàllum renégocier les contrats, li mu ci waxoon daaw moom la ci wax ren. Mais quelqu'un koo xamante ni nekk na pouvoir 2 ans, ñenn ñi di ko tuddee réalité du pouvoir, te ñu gis ni kenn ki moom ki nga xamante ni moom la àndaloon, kooku moom réalité du pouvoir da ko transformé. Moom au contact direct avec le pouvoir, en contact direct avec le pouvoir, le pouvoir changé wu ko. Du ci discours bi, du ci taxawaay bi, du ci lenn, malgré que ñu ngi ñu doon théoriser ay affaire de homme d'État, ay affaire de république, ay affaire de réalité du pouvoir. Li mu doon wax, reddition des comptes, alalu askan bi ñiy jël ko pasar pasaree ko, def fi ay dettes yoo xamante ni kenn mënul wax fan nañuy dugal bor bi. Nañu fexe ba alalu askan boobu mu dellusiwaat ci askan bi, mu nekk ci 2 ans et quelques di jéem a lijjanti nan la alalu askan boobu lee di dellu ci askan bi, bien que volonté politique bi nga xamante ni moom moo ci waroon topp de la part du chef de l'exécutif, volonté politique boobu topp ci. Mais soit mu ñëw waxtaan ak sénégalais yi à chaque fois bu xamee kat ni am na benn divergence boo xamante ni divergence bu rëy la ci diggante moom li mu gisee te gis-gisam nekkoon li nga xamante ni moom lañ diggoon askanu Sénégal ak yoon bi nga xamante ni moom la exécutif jël, moom dafay ñëw taxaw kat ni attention sénégalais, man de wax naa, xalaat naa, def naa, waaye nag lii ñu gis nii du dem fenn. Ousmane Sonko moo njëkk ñëw taxaw à l'Assemblée nationale li leen wàllum reddition des comptes bii du mujj fenn. Lan moo ko weddi? Ñëpp a ngi génn. Xaw ma journée porte ouverte la, xaw ma. Nañ ma expliquer, parce que man en fait man mën naa ni damaa bet, xaw ma dara, benn dof laa rek, benn voilà, nit ku xamul dara la. Dama bëgg ñu expliquer ma lan moo waral nit ñu jël ko dugal ko ci kaso, nit kooku indi dossier, présenter ay garantie ni jox leen ma liberté provisoire wala ngeen taxal ma bracelet, ngeen bañal ko ko. Ngeen dem ba beneen jamono li ngeen ko doon bañal ak même dossier bi dara avancé wu ci, parce que demul jugement, dara avancé wu ci parce que juge d'instruction bi defagul dara en fait. Ñu xëy suba li ñu doon bañ démb ñu nangu ko. Nañ ma expliquer, parce que man loolu mun ma comprendre, parce que man jàpp naa nit bu nekkee dafay présenter garantie dès le départ, bu demander li nga xamante ne mooy liberté provisoire wala ñu wax ko placer lu mu tudd sous bracelet électronique, dañ ko war a placer sous bracelet électronique wala ñu jox ko li nga xamante ne mooy liberté provisoire. Mais dem ba benn jamono li nga doon bañ nga nangu ko, man ça me pose problème. Bu nekkoon na ci diggante bi par exemple am na loo xamante ni lu bees la, juge bi def réquisitoire am, xam lu mu tudd sax, def non-lieu wala mu renvoyé ko procès, ok, ñu mën a xam ne am na lu bees, mais dara. Imaginez leen sénégalais ni ñu doon waxee c'est kii lu mu tudd pôle financier